Commune kër gi mu dikkaat ngir ñu soobuwaat beneen waxtaan mu jëm ci ay ponk yu soxal tolluwaay réew mi. Kooku honorable Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lañ koy wax, nekkoon fi député, nekk leader parti politique, nekkal fi askan wi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Yaa Moussa, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di la ko delloo encore, di nuyu mboolem Sénégal yi ñuy seetaan ak di ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew. Di ndokkeel suñu mbokk chrétiens yi ci bis bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Di ñaanal ñëpp jàmm ak rawatina kilifa diine yi.
De par ma voix, Sénégal 7 tamit di profiter de l'occasion di ci ndokkeel sunu mbokk catholique yi ci feetu Noël wi nga xamante ni moom moo dëpp ak sunu émission tey ji. Alors kilifa gi, waxtaan wi dañ koy door rek li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee fan yi, ñu bëgg cee am sa gis-gis. Nouveau siège Diomaye président, mbetteel laam déet? Donte soxna Aminata Touré junjoon na ko jamono yële, bi nga gisee image yi amoon na ñu njott ni ndax dëgg laam déet, waaye dem nañ ba ñu xam ne ni léegi coalition Diomaye président am nañ ab siège. Noo ko jàngatee, kilifa gi?
Waaw, ni ma ko jàngatee, daanaka ni ko Sénégal yu bari jàngate noonu laa ko jàngate. Bi ma ko gisee, am naa déception torop, parce que sama première déception mooy damaa gis ci photo Diomaye bi ñu def séparation entre Diomaye ak Sonko. Mooy ki def photo bi dafa dagg jëmmi Sonko génne, bàyyi jëmmi Diomaye. Te loolu ñoom jaayuñu ko woon Sénégalais yi, parce que photo boobu dafa tàqaloo woon ak photo Ousmane Sonko, moom la doon campagne ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ñu jaayoon ko Sénégalais yi. Bu ñu demee ñoom bay taxawal seenu sees di def photo, au moins war nañ see mën a bàyyi photo Sonko, parce que man loolu laa gëm. Parce que ba tey fa situation bi toll pour le moment, ñi amul xam-xamu politique ñoo xamul fi mu jëm, mais ñun xamoon nañ déjà ni fii lay jëm. Parce que loolu moo tax bi tànn jotee, comme Sonko waxul ni man Cheikh Abdou tànnal ma kii, d'accord moo woon si tànn bi, parce que xamoon naa ni fii lañ jëm. Te li ñu gis nii tey jii may wax ak yow mooy gën a pire li war a ñëw ëllëg, parce que am na leneen lu war a ñëw.
Déedéet xanaa.
Billaahi.
Lan moo nar a ñëw?
Le grande déception bi ëpp, maanaam gën a am ci réew mi jamono histoire politique. Ci diggante Diomaye Sonko lay am.
Ci histoire politique réew mi.
Maa la ko wax.
Déception bi gën a rëy.
Bi gën a rëy.
Ci diggante ñaar ñii la nar a am.
Si la nar a am. Te man loolu xam naa ko, Sonko xam na ko, mais ñi nga xamante ni peut-être xamuñu dëgg dëgg dëgg, du ñu xam li xew. Parce que Sonko dafa nekk koo xamante ni Yàlla moo ko bind ni mu ko bind, mooy yàkkamtuwul àddina, te daanaka si déception si la ko Yàlla tabaxee pour may ko li mu ko war a may. Te à tout moment ku mu gën a yaakaar, kooku moo koy war. Mais heure bu ko kooku war a yëkkatiwaat ko, wan ko ni ko maanaam yëfi yow. Moo tax nañu sóoraale lépp mën naa am lu gën a pire li amoon diggante Sonko ak Macky. Nañ ko sóoraale te dana ñëw. Moo tax man bi ma ko gisee, nee naa déjà li rafetul ci gis-gis, parce que du lu ñuy xaar ci moom pour le moment. Ñaar, du lu mu diggoon Sénégalais yi. Ñetteel bi aussi tamit, du jamono bii la ko waroon a def. Mais nag xam nga, bu la waree ndomba takk say bët pour ñu dugal si pax day yomb, te foofu lañ toll ak Diomaye ak ñu ko wër. Ndax mënoo ni yow da nga am procès, nit incarné ko 10 at, jaay ko Sénégalais, dugg si kaso ak njabootam tas si, mu ñàkk si lu baree baree bari, ñàkk si liggéeyam. Nit kooku ñëw ba mu des 10 fan, ñuy nattal mu naan yow laan du yow, mu génn ni man maay moom mooy man. Si 10 fan yooyu mu def la nga nekk président de la République. Mais kooku boo amul maanaam xel ak bopp bu rëy, c'est-à-dire da ngay defe ni yaa ko moom, fekk ni yëfi jàmm lañ la jox. Yëfi jàmm na buñ la ko joxee, bu borom soxlaa da nga koy delloo, bu fekkee gor nga. Moo tax siège bi Sénégal yi rafetlu wuñ ko déjà, acte bi, situation bi ak jëmmi ni mel, parce que rupture moo am na ba pare.
Rupture am na.
Rupture boobu nag, Sénégal yi nga xamante ni tey ñi ngi wax ni bu ñu xamoon ni nii lay demee. Moo tax ba ma xamee ni nii lay demee, ma jël sama position ni man Sonko rek, waaye du ma ànd ak Diomaye parce que xaw ma Diomaye. Leer na.
Ba tey position boobu fa nga ne.
Man duma koy vriller ci politique, ndax politique dafa amul lu may jariñ lu dul defar sama réew ak sama dëkk. Parce que li politique di maye dama ko am ba pare, muy tur, alal ak Li nga xam mooy pouvoir àddina, te loolu am naa ko, mais am naa loo xam ne politiciens yi amuñu ko, muy Sëñ Touba, mooy sama différence ak ñoom. Loolu ma à tout moment ba sama jël responsable jotee, ma jël ko, te du ma si am lu ma si sóoraale, parce que li nit ñi sóoraale si politique dafa fekk ma am ko, mooy xaalis wala pouvoir. Loolu moo tax 2024 bi ma gisante ak Ousmane Sonko ci kaso bi, 17 fan des ci élection yi daanaka, mu jox ma kàddoom, lam ma waxoon, waxaatuma leneen lu wuuteeg lam ma waxoon. Ma taxaw ci sama position bi ma taxaw, ma ne ñun ñaar xam nan, waaye ñett xamuñu, te bu dem mu doon tey position bi lay taxaw, parce que Ousmane Sonko xam na ni jamono yi ñu toll nii, ni réew mi doxee bokkul ak ni mu ko bëgg woon ak ni mu ko déggee woon Sénégalais, te Diomaye moo ko waral.
Mais moo ñu joxoon Diomaye.
Waaw, ñoo wax ni moo leen joxoon Diomaye.
Ndax responsabilité am desu ca?
Waaye man joxuñu ma, waaye man
ba gis ngeen ni kat Diomaye teg na jéego wala.
Xam nga, Sénégalais nee na moo leen joxoon Diomaye. Waaye man joxuñu ma Diomaye. Waaw, man Sonko li mu wax ci kaso bi, néew ma jàppale Diomaye, parce que Diomaye xamutoon ni sax boobu day nekk candidat.
Lan ngeen waxantoon ci kaso bi?
Mais lu may wax jotagul.
Ah, fu mbir yi toll nii.
Déedéet, wax dana ñëw.
ak Situation bi.
Wax dana ñëw, parce que fi mu toll nii day taw, te buy taw doo fa were. Wax jotagul, wax dana jot.
Lan la Diomaye nar ginnaaw léegi? Nee nga séparation bi acté wu na, siège taxaw na, ndax gis nañ 2027 soreetul, mi ngi sunu kanam, waxi 2029 waxi noppi.
Li Diomaye nar ci politique mooy wane na ko, image boo gis.
Mais ba tey il reste militant de Pastef, ndax officiellement ba tey néewagul.
Mais Mais Parti bi dafa am loo xamante ni daf ko wax.
dogoon naag waa Pastef.
Parti bi dafa wax ni mënoo nekk ci biir parti bi di créer courant wala parti wala coalition ci beneen côté.
Parce que démb Serigne Saliou Gueye, sunu jotaay gi fii, moom li mu gëm mooy Pastef dafa war jël ay dogalam. Ndax bu nu amee ab militant bu waroog charte parti bi, foog parti jël dogalam. Te ba tey Pastef waxul dara. Lan moo xew?
Bu Fekkente ni parti responsable la. Ñoom comité bi mooy taxaw ak secrétariat national def acte boo xamante ni maanaam day poser gravité bi nga xamante ni moo am. Mu pose acte bu toll noonu. 2027 mu dem ci élection ak ñi mën a àndal. 2027 bi élection locale la jeexee, Ousmane Sonko démissionné, dem wut li boppam 2029. Bu ko deful day perte.
Ousmane Sonko.
Oui.
Defe nga ni nga ne dina démissionner fan?
Élection 2027 yi, bu Ousmane Sonko demee ak Pastef, wër gagné maire yi mu war a gagné yépp, bu bàyyiwul premier ministre bi di xaar 2029, bu demee 2029 day perte.
Yow lan nga gis kon?
2027 bu passé, mu démissionné wër Sénégal pour que maanaam ñun ñëpp ñu jàppale ko mu samp 2029, mu gagné premier tour. Loolu moom laa gis.
Ok, dinañ dikk ci moom Ousmane Sonko, mais dañuy des ci Diomaye, parce que mi ngi woon ci tournée boo xam ne jeex na bésu tey ji ci sud ba booru Casamance, Ziguinchor. Sa jàngat ci tournée économique googu nga xam ne njiitum réew mi amaloon na ko ci sud bi?
Provocation la. Kon
État déplacé wu ngir saytu
Provocation la, provocation la, parce que am na yeneen yu mu waroon dem, parce que fi mbënn mi rey ay nit muy Touba ak Fuuta, waroon na faa mën a dem te dem fa. Lan moo tax mu xool seefu Sonko te waxtaanu seen moon si waxtaanu biir, def communiqué conseil des ministres, jekki-jekki dem Ziguinchor sans Sonko? C'est une provocation, c'est une tournée économique et politique déguisée. Moo tax Waaw, tournée économique politique déguisée.
Nga ne?
Moo tax tournée bi réussirul, parce que sénégalais yëgul ni sax tournée am na. Yow mën ngaa dem ci Ziguinchor boo xamante ni tey jii Ousmane Sonko mi premier ministre mooy baasam di seefam, yow nga jóg def déplacé wu, nga def communiqué conseil des ministres, te ñaareel bi la mu waroon a àndal àndut ak moom. Moo tax la mu fa gis mu gis ko fa. Tournée bi amul succès, parce que li ci waroon dugg pour mu am succès mooy jëmmi Sonko da see duggul. Loolu mooy li am.
Ndax sabotage am ci? Am na ñu ko njort.
Man mënuma jàpp ne sabotage, maanaam nit bu wàccee yoonam, yoon bu mu jaar, lu ko fa dégg, lu ko fa jam, moo ko yóbbee boppam. Diomaye, il faut que mu delloosiwaat xelam, renoncer ambition candidature 2029 pour samp Ousmane Sonko.
Mais Diomaye ba tey waxagul dara.
Mais xam nga, nit mën ngaa bañ a wax, waaye boo jëfee ñu xam fi nga jëm.
Newul déet.
Waaw, nit mën ngaa bañ a wax Dama ne, xam nga nit nit mën ngaa bañ a jëf, waaye mën ngaa bañ a wax, waaye boo jëfee ñu xam fi nga jëm.
Te nee na tey man la, ëllëg mën na doon Sonko. Keroog ca palais bi pupille de la nation yi
Ñun duñu ay ndaw, ñun ñoo leen dàq politique, parce que ñoo leen si njëkk. Ar bu ñu jéggee benn jéego, xam nañ jéego ba ñuy tegaat fan la.
Sénégalais yi ak patriotes yi nga xamante ne ñoo bokk Pastef, déception bi ñu am jamono yu ñu toll nii. 2029 sax, bu leen Sonko ne woon jàppale leen Diomaye, duñ ko jàppale. Maa la ko wax. C'est la première fois Sonko joxe ndigal di teertu leen Diomaye ak Casamance. Ñu refusé ko.
Lan moo war a refus boobu? Sonko mosut a joxe ndigal gu patriote yi di lànk.
Voilà, li ko waral mooy, déjà booy joxe ndigal, day fekk ne ndigal bi ngay joxe, ñi nga xam ñoo la bëgg, ñu xam ne déjà kii, li nga bëggoon ak li nga séqoon ak moom ba tey mi ngi ci. Ba fekkee loolu amul nag, dañuy jàpp ni toujours trahison boo xamante ni day am. Doo ko gën a may doole, parce que buñ ko teeroon may ko doole, day jàpp ni pouvoir am la. Loolu moo tax que patriote bañ ni patriote di bañee jamono yi ñu toll nii, ak ñoo xam ne wotee la nañ ko te di ko rëccuwaat. Déjà fekk si nan ma man mi ko woteelu toon, ñu ko woteeloon tey rëccu nan, fekk si na ma ni ma yaa am dëgg.
Non, su ma la déggee kon yow mosoo am confiance ci Diomaye.
Parce que xamoon naa nii lay mujjee. Man xamoon naa ko te wax naa ko Sonko, ah, wax naa ko gisoo ko dara, parce que da nga dund li gën a pire li nga dundoon si diggante Macky Sall. Parce que yow, est-ce que mas ngaa jàpp si àddina yow nguur gi Ousmane dana ko jël jox ko Diomaye? Tey jii may wax ak yow, ñuy nattable candidature entre Ousmane Sonko ak Diomaye 2029, est-ce que Sonko dana bokk wala du bokk? Est-ce que loolu nit mën na ko mën a imaginer? Pour man déedéet, warul mën a am, parce que lu la dénk téye ko, boo ko delloo, bu delloo jotee nga delloo ko. Mais toog 2 at ñuy laam-laamee est-ce que candidature Sonko dana am 2029 wala du am, mais kooku ci nguur gu Diomaye jiite goo xam Sonko tax mu yore ko, mais kooku déception la.
Cheikh Abdou Bara Dolly tamit, xam nga tey Diomaye chef d'État la, il est censé être l'homme le plus informé du pays. Lan la Diomaye war a mën a xam ci diggante mook Sonko wala ci Sonko ba tey maanaam mu am attitude bi wala comportement bi?
Diomaye lu
Parce que boobaak léegi officiellement wala génnagul def sorti ne lii xew wala lii am, dane tekk rek, ñu bëri jaaxle ci tekkaaral googu noonu.
Diomaye lu mu xam si.